L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Aywa, salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Ñu jàkkaarloo ak Jet Li, mu jóge ci combat digganteem ak Jam Thierry, jële ci defet. Ñu gis ne nag boobu ba léegi moo ngi contesté, boobu ak léegi nag jëlaguñ ko woon, jëlaguñ tamit adversaire am. Waaye nag ak coronavirus moom, xam naa dinañu comprendre bu affaire yi wàññeekoo rek ñu dem fa jële ko. Waaye nag ñoo ngi fi Pikine, fas yéene waxtaan ak Jet Li ci combat boobu noonu, ni mu ko bëree, wàccaay bi jaaroon na yoon wala jaarul woon yoon, gis na ci ay faay. Nañ waxtaan ak moom daal ci lépp ak xam sa cosaan bi nga xamante ne entraîné tuñu, gëj nañu entraîné. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom ci loolu. Jet Li, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yenent bi. Waaw, di sant sama waajur bu jigéen bi fi des, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak mère Habi Diop, sama yaay boobu mu ngi nee toog si ginnaaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér moom it, di ko ñaanal kull kuy jullit rek, ñu ngi leen koy ñaanal. Te naan waaw, balaa bii nga xam ne wàcc na fii si àdduna, ñuy ñaan suñu borom mi nga xamante ni moo ko teg jaam ñi, mu teggil ñu ko ci anam bu jekk. Waaw, kenn bañ a loru, ñi ci jot a dem, xam nga, suñu borom jéggal leen, xam nga, ndax jàmm moom bu amul dara xaju fi. Waaw, te lañ daan wax rek, jàmm mooy tax lépp am. Waaw, kon tey ji ku nekk na saxoo ñaan, tey moytu tere yi, xam nga, comme luñ ñu digal nañ koy def daal. Waaw, wasalaam.
Nga am combat sa diggante ak Jam Thierry. Combat bi fekk la États-Unis, yaakaar naa bi mu taxaw, ñu ne la am nga adversaire. Wàccaay bi, est-ce que Jet Li jour combat bi pare na à 100 % ci côté yëpp, sur le plan physique?
Waaw, comme tey dama demoon États-Unis pour dem préparer saison, far Yàlla def combat fekk ma fa, ma jël ko, nekk fa ak sama grand frère Boga. Ku xam Boga xam ne ci lu teng lay dox. Waaw, moom xam nga moo ma teg ci yoon daal, moo ma entraîné, préparé ma. Te bi ma ñëwee tamit, xam nga, réccuwuma li ma fa doon demee, gis naa li ma liggéey bu baax a baax a baax.
Côté physique bi, Jet Li pare na à 100 %?
Déggoo lu ma la wax, combat boobu noonu bu ñu bëree woon 2 heures de temps wala 3 heures de temps, li muy gën a yàgg may gën a am doole di taxaw, waaw.
Kon waajaloon nga.
Bu baax a baax.
Ci yenn côté nga gënoon a waajal, ci suuf si wala ci musculation bi wala ci boxe bi?
Ci lépp.
Pour taxaw.
Parce que boo xoolee dama xaaj diggante bi. Boo xoolee États-Unis maa ngi fa def 3 mois 3 jours laa fa def ñibbisi. Bi ma ñëwee jubal ci géej bi laay nekk, physique contact, physique contact kese laa doon def, defuma leneen, dew ma ci din, dew ma ci fenn. Bu ma xëyee le matin dem Excaf ci Diallo, le soir maa ngi ci écurie bi, bu ñu physique ba pare ma contact. Waaw.
Kon combat bi yéegoo ci dune benn yoon?
Non, Yàlla.
Lan moo waral loolu, yéeg dune? Dalay diisal wala lan?
Non, maanaam tey rapidité bu ma bëggoon. Parce que man diin daf may may poids. Xam nga ku nekk ak ni nga yéegee diin.
Jël micro bi.
Man diin daf may may poids. Waaw, moo taxoon dew ma ci, te dama bëggoon rapidité boo xamante ni li may def damay ñëw def ko vite fait dem sama yoon. Waaw.
Loolu ci yow la wala say entraîneur ñoo ne la nga doxalee nii?
Non, sama entraîneur ñoo étudier combat bi, xool adversaire bi ne moom dafa am poids. Kon man it bu ma amee poids, buuxante lañ fay def rek. Waaw, moo tax ñu canaliser ma si côté boobu, maintien sama forme ci loolu.
Pourtant man bi ngeen sumee ko, jàpp naa ne ci sa combat yëpp bii nga ci gën a taxaw, bii nga ci gën a ëpp poids tamit.
Parce que xam nga nit ki moom lépp lu muy def rek da ciy ñaan avancement. Waaw, mais ñun it bu ñuy développé dañuy
Maanaam su ma lay laaj loolu, est-ce que wàññi nga?
Ndax wàññi naa poids? Non, parce que période boobu noonu maa ngi am ñaata kilo, ay 116, 117 kilos laa bëree ci combat bi.
117 kilos nga bëree.
Waaw, laa bëree.
Nga bëree combat bi. Sa poids normal ñaata kilo?
Sama poids normal, parce que ci diggante bi boo xoolee bi ma bëree kii
Baara Ndiaye.
Baara Ndiaye, maa ngi bëree cent lan, 119 kilos laa bëree. Boo xoolee bii damaa wàññi parce que contact bi moo bari. Waaw.
Boo xool kon Baara Ndiaye nga gënoon kii.
Combat Baara Ndiaye laa gënoon am poids, mais combat bi ci laa gën a musculé.
Pourtant kii moo dafa mel moo gën a diis Baara Ndiaye de.
Waaw, bokkuñu, parce que Baara Ndiaye njool la.
Teel micro bi, teel micro bi.
Waaw, ñoom ñaar seen poids daal neexoon na, mais Baara Ndiaye moo sut.
Ok, am na solo. Nga jël ko, ñëpp ni nag da ngay xaru. Feeñ na ci combat bi wala feeñul ci combat bi? Nan nga bëree combat bi?
Waaw, combat bi lépp lu fa am gis nañ ko. Man ñëw naa xeex ak moom, bëre naa ak moom. Ay damay xaroog xaruma, man damay ñaan Yàlla saa yu may jël combat nañ ne Jet Li mi day xaru. Man ñi ma war a bëreel ci làmb bëreeguma ak ñoom. Yaa ngi may dégg bu baax, ñi ma war a bëreel bëreeguma ak ñoom, te ñooñu ñoo gën a neex a daan fii may jóge. Yàlla xam na ko.
Boo eggee daal kon affaire day gën a nooy.
Déggoo lu ma la wax, fi ma nekk moo métti ci man rek, mais bu ma yéegee nga xam ni lépp dëgg la.
Ok, dinañ ñëw ci boo yéegee. Nan nga bëree combat bi laa la wax. Xeex nga, bëre nga. Est-ce que Jet Li xeex nga xeex bi ñu doon xaar ci yow, xeex bu intense?
Waaw, parce que xam nga mbër bu nekk ak ni ngay bëreeg moom. Jam Teeri ñëpp dañoo ne day xeex, man leen du xeex.
Parce que naroo koo fekk si ci xeex bi.
Non, yow boo xoolee làmb ji yëpp man maa ko xeex. Moom buñ taxawee di benn bennal day mujjee obligé daw ñëw songu si ma, parce que benn benn bi arrangé wu ko. Maa ngi ko dégg mu ne Jet Li benn loxo lay xeexee. Nit ku nekk nuñ la préparé noonu ngay ñëwee. Moom xool nañ faiblesse am ak foram. Samay entraîneur ne ma waa ji boo defee léegi lii amatoo chance ci combat bi, mais lii tant que yaa ngi def lii yow yaa moom combat bi. Comme consigne yooyu rek laay topp. Bi ñu xeexee ci kaw corps à corps benn benn, yaa ko gis moo départal boppam ñëw song si ma, parce que dafa jël ñaari coup yoo xamante ni leer na ko ni coup yi beneen bu ko fekkaat day wàcc. Mu daw départ ñëw jàpp ma. Bi ma jàppee manit ma tëru ko téeku. Ci laa ko commencé dóor ay uppercut. Dóor naa ko ci plexi ba sentir régime am changé, mais buggatuma continuer jël risque boo xamante ni mun naa ko fa dóor, xam nga, on sait jamais. Te sport la. Ma teggi sama loxo foofu, wàccee sama loxo di dóor ci biir bi. Kon moom lan la def? Xëy na nag biñ demee ba benn moment moom moo tenté action, parce que boobu temps bee ngi jeex. Man maa ngi essayé cons comme temps bi pour mun a am sama victoire, ma dem sama yoon, parce que instant boobu toll na moment boo xam ne moom bëriwul.
Am na tamit benn affaire boo xam ne seetlu nañ ko ci combat bi lu bare bare. Mooy tante boobu mu doon tante da la jéem a bët. Première fois def na ko ay yoon yoon, répété na ko. Bu bëttee rek nga bloqué ko. Ba dernier moment bi sax yaakaar naa ne ci la la daane.
Waaw, dernier moment bi mu koy def daf fekkoon man maay dugal sama loxo droite bi te léegi ci diggante boobu may rocc sama loxo pour roof sama loxo gauche pour mun ko jàpp, parce que instant boobu dañoo jàppante rek taxaw, te man buggatuma woon am avertissement. Gaa moom moo ma ëppale. Parce que règlement bi dafa ne boo dugalee sa ñaari loxo jàpp ndengeñ, soo deful benn mouvement dañ lay jox avertissement bu arbitre bi àttee. Léegi nag ci diir boobu loolu laa doon bañ, ma rocc sama loxo pour dugal beneen loxo bi. Par la suite si la moom ci la tante loolu fàq ma, man ma romb ko. Parce que sama benn loxo bi muy génn mu ngi ci cuissam.
Est-ce que bi ngay bëre moom xam nga ne loolu forum la, loolu daf koy bëre?
Waaw, xam nga bëre moom nit ki mën na am forum, yow nga mën ci leneen. Waaw, mais comme bëre bi moo dem ba yegg foofu noonu, xëy na amaana moom mu def loolu. Waaw.
Gis nañ tamit sooy bëree chaque jour da ngay jéem a sëq ci ngemb ci ginnaaw yow. Da ngay bàyyi say adversaire pour mbaar leen. Loolu tamit est-ce que jotul Jet Li bàyyi ko?
Waaw, xam nga ndaw bu jàng bëre, ndaw bu jàng bëre, lu mu def ci xelam rek loolu moo dal xelam. Man bi may yor sama loxo bii ci ginnaaw, soo xoolee sama loxo droite mu ngi jàpp ci suuf. Man du ma ngaaka boo xam ne ci làmb damay ñëw rek asaaloo sama bopp jàpp ma di def lu ma neex, déedéet. Sama loxo droite mu ngi ci biir ngembam ci suuf. Léegi li tax ma doon yóotu sama loxo bi ci ginnaaw, bu ma jàppoon ci ginnaaw, bu ma roccee sama loxo droite nu ma neex laa koy daane. Parce que fi ma téye sama loxo droite, sama loxo bi bu ma koy yor munumaa bët, parce que sama loxo droite mu ngi ko téye. Waaw.
Côté doole tamit dafa mel ni sentir nga ci moom doole bu baree baree bare.
Non, am na kattan, macha Allah, am na kattan, mais man it jàmbaar te du ma woon di nelaw. Moom si boppam bu waxalee Yàlla rek xam na ni ñu mu dala bëreel ba léegi bi mu egsee si man daj na. Waaw, man moom ku bëreeg man laa la wax jàmbaar, xaw ma kuy daan, waaye amateur yi du ñu mer, du ñu saaga bu ñu génnee. Waaw.
Léegi nag coow li jeex. Yaa daanam daanoo. Gis nañ ne def nga recours, recours bi génn na, CNG bi nee nañ dañ laa daan.
Waaw, côté boobu dañ ciy teg baaraam ñun. Man li ma jàpp ba léegi maa daan bee boo na ko CNG def ci anal yi gën a fort.
Nañ ko jox victoire beeg lépp, mais Jet Li moom moo daan Jam Téeri.
Noo ko daane?
Ñëpp gis nañ ko. Man munu ma ko sut wet bi muy daw di mat bale boobu doyal na sëkk ci combat bi. Dama jéggi sama tànk, ndaamaak njool mu daw di bale sama tànk, ma jéggi ko, mu surux teg fesam, man ma teg deux appuis, moom tëdd na ba egg. Lan moo ko may appui mu ñëwaat sama kaw?
Mais est-ce que yow instant moment boobu noonu sentir nga ni moom moo la njëkk laal suuf?
Moom moo dóor fes biñ ñëwee ci plateau bi mag moom, barki Seydina Mohamed laay waat. Billaahi wallaahi tallaahi laay Déggoo li ma la bi ñuy dem ci suuf, man sentiru ma ni teg na fes.
Avant ngeen di dem ci plateau bi laa wax.
Man gars yi newoon ci ginnaaw, ñoom Zoro ñoo ma ne waa ji dóor na fes. Man parce que man boobu jug naa ba dem sama cumbukaay. Ñoom ñoo ma indiwaat. Ma ne non, ñu ne ma nañ dem. Biñ ñëwee ñu xool, moom mu ngi toog. Biñ ko nee lan nga wax ci lii, dafa ne sant Yàlla parce que leer na nañ. Léegi man benn question laay posé ñun ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum boobu CNG, ñi nga xam ne ñoo war a atte ñi nga xam ne dañoo dugal seeni recours, lan mooy seen liggéey? Parce que benn da ngay jël sa xaalis nga jox leen, dinañ toog lu ëpp 15 jours wala un mois di doog a génnee sa recours. Comme ñooñu liggéeyuñu CNG. Gis nga, ku amul jotul làmb da nga koy bàyyi ak ñi am jotam. Ba pare tey Jam Téeri bu daanuwulee, Boy Niang daanuwul, Balla Gaye daanuwul.
Non, Boy Niang quatre appuis lañ wax la def.
Déedéet, Boy Niang deful quatre appuis. Dañoo ne
Teg fes dafa teg fes def quatre appuis.
Non, xaaral, bi ñu gisee ci recours bi mu génnee, dañoo ne daa dóor kiwis.
Waaw.
Loolu la ñu wax. Balla Gaye ak Bombardier, parce que keroog si Lady Tigre bi.
Waaw.
Bécaye mu ngi jël exemple boobu ci combat bi.
Waaw, Lady Tigre, waaw.
Bi Tafa Gueye naan Jet Li daanu na, Père Mbaye Gueye mu ngi koy art naan ko Tafa defal ndànk ndax ki ci ginnaaw daa mel ni moo njëkk a dóor kiwis. Ba Bécaye di génnee ñaari exemple yooyu. Gis nga làmb ji ay kumba am ndey ak kumba amul ndey la ñu war a baax.
Déet, yow koy ci combat yu am nday nga bokk.
Non, nu ma ko Nu ma ko xamee, wax ma ko.
Si. Ah, feeñ na kat keroog sax ndax say mbokk lënk nañ la andi la.
Non, defal ndànk, samay mbokk nga wax samay mbokk.
Waa Pikine jóg nañ.
Non, waxuñu ci côté boobu. Maanaam tey connaisseur yi nga xamante ne dañuy wax ci làmb. Comme kaaw Tafa Gueye keroog, Tafa Gueye dama ko xeeb. Barki Seydina Mohamed, parce que man mënuma concevoir tey ñaari mbër bëre, kii di contesté ne daanuñ ma, kii ne maa daan, nga xëy invité kenn ki ba pare ñëw nga valider victoire bi mel ni yow yaay CNG, te moom wax na ni Jet Li dugal na recours.
Est-ce que invité wu ko rek parce que CNG moom lañ, arbitre yi moom lañ jox CN victoire bi di xaar CNG àtte?
D'accord, contesté wu ma lim ko invité, man loolu concerné wu ma, mais moom warul valider victoire.
Non.
Ba mu nee Jet Li dafa dugal recours am rek, dafa ne Jet Li, Jam Thierry daan na Jet Li jëli bu leer naññ. Fu mu ko teg?
Ah, xëy na loolu la gis rek.
Mais nag ku tas këram du bàyyi kër jàmbur. Nit ki père buñ la nawee sa xam-xam a tax ñu naaw la, mais boo demee ba nar a génn ci gaam boobu, reculer nga xoolaat sa bopp bu baax a baax, ndax nit ki bu mu ñàkk personnalité am ci dara. Te li ma lay wax, nit bu la aalee bët moo lay wax fi ngay xool. Tookuur loolu la am li ma koy wax.
Luy loolu?
Non, moom bu déggee olof na ko tekkil boppam. Ku ñu aal bët kay yaay xool, dañ lay xolloo fu ko neex la lay xolloo.
Moom kay CNG aaluñu ko bët, Jam Thierry aalu ko bët.
Non, moom CNG dañ ko fa jëlee, fa la nekkoon, dañ ko fa jëlee. Non, démissionné wul, dañ ko fa jëlee. Waaw, yooyu mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Waaw, mais xam nga gis-gisam comme gis-gisam la wax rek, nañ ko ko nangul.
Mais nit ki moom munul am mbër bu ma gën a fort. Moom Père Tafa Gueye munul am mbër bu ma gën a fort.
Munul former mbër bu
Munul am mbër bu ma gën a nekk xale. C'est impossible.
Munul am mbër bu mun former mbër bu la mën.
Déggoo lu ma la jàmbaar, ñoom dëgg la bi ñuy bëre ñun juddooguñu, waaye fo bi Yàlla daf ñu koo may. Ay làq doom dóor doom nañ ko ba bu ñu buggee làmb ji dem. Gis nga ñu ngi kaas naan ay nouvelle génération bi ñu ngi dem. Maa ngi dégg père Bécaye, suñu père boobu noonu, muy wax booy yi ñu ngi dem rek di toog, ay ñoom dumbul consort go. Barki Seydina moom làmb ji ni muy doxee ni dina am yeneen booy yu dem toog. Ñiñ naan ay espoir la ñi war a ŋànk làmb teeku bu fi grand yi de jógee bàyyi ñu fi. Barki Mohamed dinañ ñàkk ñeneen, parce que loolu neexul nga bëre yow ba nga xamante ni tey jii nii yow xam nga jël nga sa moyen yëpp def ci, parce que ñun làmb fayaguñu, ñun ñooy dundal làmb jamono ji. Imagineel nga daj ci coono yu métti, ñoom xamuñu niñ ko dajee. Mais nit ki suy wax na wax ak aqulaay taalaam. Man loolu laa gëm. Man jëli kenn du ma jàpp ci yaama ne ci loo xam ne leeru ma.
Man lépp lu ma waxal Lamine, xamal ni teg naa ci sama bët bii. Voilà, man loolu laay dund.
Tapha Gueye daal mënul former ku la gën a doon mbër ci gàttal.
Fu mu koy former?
Ci làmb ji, Fass wala.
Fan?
Fass.
Ah, dañuy wax ñoom juddu bu rëy lañ ñuy jaay rek. Ndax ñun suñu écrit fii la ne ci koñ bi, mais ay Pikinois lañ.
Est-ce que doo fa duggaat kon ut fa adversaire?
Man fu mu toll nii, kan laa fa am comme adversaire? Waaw.
Pam Ndoye sonaloon na la trop ay temps.
Non, Pam Ndoye bàyyi ko foofu, ñoom paa bi lay xaar, ñoom soq bu daw. Pam Ndoye xale la.
Xaaru sax soq.
Lan?
Xaaru sax soq bu ndaw bi la xaar.
Bul rey booy bi waaye ah.
Général moom bu ñuy wax sax sa adversaire face général.
Mo général a général nga naan.
Ah.
Général.
Général am combat nga ne.
Mokkal.
Am na combat le 4 bi la waroon a bëre suba.
Mokkal la, loolu yëgu ma ko de.
Moo qualifié 2.
Ah, moo qualifié de. Ah, loolu lamb bu neex la, mais Yàlla xam na ni yëgu ma woon combat am. Billaay walaay.
Waaw, non, parce que affaire yi tax corona bi parce que fay combat.
Lamine Man boo may lim, lim ma ci gars yi ci kaw.
Non, Fass moom sa adversaire bu ñu wax rek.
Non, defal ndànk. Fass Boo bëggee dégg-dëgg, billaahi aw ma fa adversaire. Waxoon naa leen, nee naa leen Fass Papa Sow laa fa waroon a bëreel ak Lac Rose. Comprendre nga? Baara Ndiaye moo ñëw comme exception boo xamante ni tey jii nii bañ a année blanche moo ma boole moom, te waxoon naa ko ko.
Situation moo leen boole woon.
Waaw, waxoon naa ko, te yow jël nga ma, ma wax la ko, man la Baara Ndiaye mii daa am li tax ma war a bëre ak moom, mooy bokkul sax sama programme la.
Mais nag Zé boolewul dara ki wax de.
Ihi, jàmbaar.
Zé kay buy ñëw làmb sa bu ko neexee sol costume, waaye bu arbitre génnee seen diggante Bu arbitre génnee seen diggante mu dagg jéng yi de.
Waaye na takk cravate, da ci boole cravate. Saa waay, nee nañ gaynde ku ko yeb ca doxin ba la. Jet Li moom, Yàlla xam na ni du mus a taxaw làmb arbitre ne prime mbër dox ci kaw. Musu du musa am.
Doon bëri dana dox sa kaw wala ngeen tase.
Barki Seydina Mohamed, bu ko defee dootu ko dolli. Mus nga seetaan làmb man Jet Li mu arrière un pas ci ginnaaw? Lamine, foo bi Yàlla daf ma ko may ba mu doy, dama am mbapat ba màndi doog a ñëw ci écrit bi di jàngaat, te ba léegi pareegu ma, maa ngi jàng xeex, maa ngi ciy lijjanti li ma war a lijjanti di téye. Am na yu bëri yoo xam ne munoo xaa génnee parce que say morom ngay bëreel, da ngay bàyyi ba jot grand frère yi tax ñu naan ñu ngi nii.
Nga corriger leen.
Voilà, nga génnee say arme yëpp teg. Waaw.
Ok, am na solo. Combat bi da nga koo ñàkk, sa combat ak Jet Li ñàkk nga ko instant bi ci li CNG wax, mais dañuy gis tamit combat yi ngay mujjee ñàkk. Waxuma sax diggante ak Bébé Saloum, mais sa diggante ak Mbaye Tine ak sa diggante ak kii Jam Téere, da ngay dem ba ngay am avantage. Mais da ngay dem ba dernier moment nga bàyyeeku. Lan moo tax loolu? Manque de concentration la wala lan la?
Non, xam nga lu war a xew moom day xew. Ñun ay jaam lañ. Boo xoolee bi nga ma jël see sama combat ak Jam Téere, wax naa la ko, ñun dañuy ñaan suñu borom, moom it day dem ñaani ji. Comprendre, entraîné na, entraîné naa, xale la, xale la. Ndam nag suñu borom moo ko yor, mooy xool ku ko neex mu jox. Mais man lépp lu ma mën a garanti samay supporters ak maanaam ñiy dund làmb mooy Jet Li bu simee ko duñ ne liggéeyul, bu bëree kenn du ne càmbay, bu xeexee dina neex. Loolu daal mën naa ko garanti.
Mais du gisoo ci sa bopp manque de concentration?
Non, manque de concentration.
Nga fàtte ne yaa ngi ci géew bi.
Non, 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 loolu mënul nekk, parce que xam nga li tax yow toujours boo gisee lu lay rey, cible bi loolu lay doon. Da ngay jàkkaarloog moom rek, xool noo koy esquiver wala nga jéem a xool noo ci génne. Parce que munoo gis dee sa kanam, ñun la boo ko moytoo rëcc nga taxaw di xoole ba mu dal sa kaw. Waaw, loolu munul nekk.
Combat bi sentir nga ci waa Pikine, 100% Pikine bi?
Bu baax a baax.
Ci naka, ci contact yi nga leen
Ci lépp, fépp fu ñu war a jàppale jëli jàppale nañ.
Mbër yëpp.
Ñëpp. Di ci nuyu Eumeu Sène bu baax, Boy Niang, Ama Baldé, xam nga, di nuyu ñoom Naaru Sogaas, Ondu la fu waaw ak lu làmb, ñoom Batista, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ngeen amaatoon beneen combat boo xamante ne moom boobu moom moo nekkoon saanu tàccu kër gi. Muy bu soq bi.
Soq Gàmmu Gay.
Waaw.
Waaw, làmb la rek comme làmb yëpp, li ñuy wax rek, Gamou Gueye ndaanaan la, te soq mi war a bëre Gamou Gueye xam na ni Gamou Gueye ndaanaan la. Kon amoon lépp lu waroon ci combat bi rek, soq def na ko. Waaw, suñu borom rek moo ci desoon. Xam nga, par la suite lii dal suñu kaw, ñuy ñaan Yàlla mu jóge fekk jàmm.
Soq nag boo déggee ni muy wax, dafa mel dafa régler dossier wu ko Gamou Gueye ba pare.
Waaw, parce que kenn du dem xare ne damay deewi.
Ah, du ma deewi, waaye nag xam nga adversaire yi foog nga xam ne tey am naa adversaire dëgg.
Waaw, mais boo déggee Gamou Gueye nu muy waxee, nga xam ne ku jox soq cër la, te soq it delloo na ko cër. Ñoom ñaar dañ doon bëre làmb ju neex. Waaw, bu neex a neex.
Keroog ñu la ngemb foo xamante ak ñoom?
Ñan la?
Borom rasta yi ak waa kër Cheikh Tidiane Niang, waa kër Garga Mbossé, Waa kër Cheikh Tidiane Niang ma gis naa leen ci sa cumikaay.
Lamine, nee naa la ñun dañoo bokk ci séeréer si. Ñun, man sama magu yaay mu ngi sëy Jonwaar, diggante Jonwaar ak ci fiir la ne. Sama magu yaay bu mu bokkal ndey ak baay, man suñu kër ñëppay wax séeréer bu set wicc. Man maa ci xawut a dégg séeréer tuuti te dama koy takkale, ndax période bi booy di nekk foofu man nekkuma foon. Soq mi ngay gis ni def na 2 ans ngarin ci sama magu yaay boobu la nekkoon. Kon tey ñooñ suñ ñee jàppale ñu si ñun lañ bokk, dañ ñuy jàppale.
Foo xamante ñoom?
Non, samay père lañ, samay père lañ. Man déggoo li ma la jàmbaar, man awma fenn sens interdit.
Relation bi yàgg na wala combat bee diisoon rek?
Non, yàgg na, relation bi yàgg na.
Ok, yàgg nañ lay jàppale.
Waaw, yàgg nañ ma jàppale.
Dañ doon nëbbatu rek.
Waaw, mais xam nga rek tey jii nii tey daa am ñoom position boo xam ne fa lañ nekkee. Waaw, dafa am tam lu tax rek ñoom ñu ñëw. Waaw, parce que làmb day toll benn période boobu Jam Jeeri ñëpp dañoo newoon ci bépp côté moomu mën, mais biñ ñëwee loolu dafa deñ. Te dëgg la, am na ñaan, gaynde la bu mag a mag. Bu baax a baax.
Ndax xam naa fu ne dugal nga ko fa mu dëgër.
Non, moom kay moo ma dugal fépp, mais suñu borom moom bu la dee dimbali da lay dimbali rek.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.